Zav, Astro Boy, freestyle open rap attack. Yeah, jeunesse bu aveuglé def Europe boy seen Eldorado. Moo tax ma open rap attaqué leen pour teg leen si code. Black Lives Matter nono yéen a yëblu seen bopp. Toog tekki fii par force investir sama koñ. Ay jeunes yu tayal live Instagram moo leen yitteel, Facebook, Snapchat, WhatsApp, TikTok, yendu cyber. Seetaan Adamo pare fële paasu rangu. Yokk vie li lu jor ngeen bëgg boo ñu maandu. Seen univers carcéral la bëgg tey mu changé. Moo tax ma génne sama plume artiste engagé. Da nga bëgg réew mi dox te yaa ngi tegle sa ay tànk. Fu ñu la fekk yaa ngi toog si grand place yi ni ràcc. Da nga jaay sa ngor ba pare bëgg dëkk si freedom. Yaa xañ sa bopp liberté, takkal sa daal fas jom. Bul xeeb dara loo mënti def na ànd ak abnégation. Gëm sa bopp di nga si génn fayeeku booy mooy sa dicton. Fi kenn xëyul fekk lépp sotti, yaa ngi croiser les bras naan réew bi dafa makki. Noo du Ablaye Wade, noo du Karim ñoo koy soppi. Da ngay takk dallu xoos ji tekki fri loole dil bi fis. Ñëpp naw la si sensi fis, ñëpp topp si tànk yi. Rancune yi nekk si xol yi fis laa nara tey booy fokkati. Nooy amee santé de fer te yaa ngi tay la sa bopp si gaal yoo xamante ne wóoru la sax ndax di nga àgg. Rakk dem la yërëm moo tax ma baaxee lay conseil. Jéemal am esprit bu positif pour bégloo sa mère.